Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Fils de Lirou moo ngeen jàkkaar lool, waaye Zoss 2 moo leen won ginnaaw, moo ngemb lu zone li. Attention, Fils de Lirou cokkaas na léegi waaye darul. Diggante Diamaguène la ak Cambérène. Fils de Lirou moo féete ndeyjoor, waaye Zoss 2 moo féete càmmoñ. Attention, Zoss cokkaas na léegi. Attention, attention. Ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan, diggante Zoss 2 ak Fils de Lirou. Attention, ñaari mbër yi dañuy cokkaasante rek. Attention, daw nañ jàppante nañ ñoom ñaar, génne nañ saako yi, arbitre bi atte ne. Zoss ës bi mu Fils de Lirou la. Waaw, Fils de Lirou jël na benn avertissement, sortie délibérée. Arbitre bi sifflé waat na ndeysaan. Arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante, diggante Fils de Lirou ak Zoss 2. Attention, ñoom ñaar jàppante nañ di damante baaraam, tegante nañ bopp. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Attention, ñaari mbër yaa ngi noonu. Fils de Lirou daa bëgg a jàpp. Attention, da war a génn. Fils de Lirou, Zoss 2. Attention, ñaari mbër yaa ngi noonu. Zoss sànni na léegi benn góos. Fils de Lirou daa bëgg a daw jàpp, jàppante nañ, roobante nañ ñoom ñaar. Fils de Lirou ak Zoss ës bi. Nee naa la diggante Diamaguène la ak Cambérène, waaye Zoss a ngay door, Zoss a ngay door, Zoss a ngay door, Zoss a ngi daan. Attention, Zoss 2 ës bi moom nee na dafa ës, waaye Fils de Lirou nee na ko maa yow du lamb. Nee na ko avant sa grand combat bi laa waroon a bëre, waaye tey mi ngi nii ndeysaan. Fils de Lirou, Zoss a ngay door, da doon bëgg, waaye coach bi ndeysaan, coach Zoss bi mi ngi bëre ci biir. Attention, caxabal na ko. Nañ xool, attention, attention, nañ xool arbitre bi kan mooy jiitu.
Nañ xool kan moo jiitu, nañ xool kan moo jiitu. Wala bu leen ma arbitre damay wax ñu bëre waat, bu leen ma arbitre damay wax ñu bëre waat, bu leen ma arbitre damay wax ñu bëre waat. Nañ bëre waat, waaw, moo gën a leer. Dañu bëre waat, dañu bëre waat, dañu bëre waat. C'est la nee na nañ faxa suuf si nekk seen yaram. Man d'accord naa ci arbitre bi li mu wax, nañ bëre waat. Dañoo njaax. Ñu noonu arbitre bi woo na leen, arbitre bi woo na leen, sifflé waat na ndeysaan. Nee naa ñaari xale yi ànd nañ sànq njaax ci suuf, dañoo ànd sànq wàccandoo ci suuf. Arbitre nee na nañ bëre waat, man d'accord naa ak moom. Attention, Fils de Lirou ak Zoss. Zoss door ànd na léegi, waaye Zoss morceau bu zone bi mu teg ko ci ngemb li wadd na. Attention, Zoss a ngi dox ci kawam, daw na jëleen, sonkante waa nañ, jàppante waa nañ, jaxabal na ko waaye baaxul. Ay la génnaat na deuxième fois, de génnaat na deuxième fois, dem na ardo moom Fils de Lirou. Zoss nee na ma koy rey. Ay Zoss, doomu jàmm gën la. Mu ngi noonu, Fils de Lirou jël na deuxième avertissement am. Arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante ndeysaan, diggante Zoss 2 ës bi ak Fils de Lirou. Zoss 2, c'est la mi-temps, c'est la mi-temps. Waaw, bëri nañ 5 minutes ndeysaan. Deuxième mi-temps baa ngi noonu di waaj a commencé waat. Dox ci diggante Zoss 2 ak Fils de Lirou, ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan ci biir géew bi. Zoss moo leen féetee, moo leen wan ginnaaw, waaye Fils de Lirou moom ngeen jàkkaar lool. Di fàttali Fils de Lirou am na ñaari avertissement, kon Zoss moo amagum avantage, waaye ñu ngi noonu di lewtoo ñoom ñaar, diggante Zoss 2 ës bi ak Fils de Lirou. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Attention, Fils de Lirou cokkaas na léegi, Zoss tamit. Fils de Lirou ak Zoss. Attention, Zoss lan la bëgg? Daa bëgg a dem wala moom moo amagum avantage. Zoss cokkaas na léegi, waaye nañ def attention, Fils de Lirou ndaanaan la. Attention, arbitre baa ngi wax ak ñoom, bëre leen, bëre leen. Attention, Fils de Lirou daw na songo, jàppoo na ñoom ñaar. Attention, fàqal na ko mu rëbb def deux appuis, jugaat moom Zoss. Attention, Fils de Lirou ak Zoss 2. Attention, Fils de Lirou lu mu bëgg? Zoss nee na ko dama ës. Attention, ma ngay dóor pour mu bàyyi fi mu jàpp. Attention, Fils Zoss a ngi dóor. Attention, bu nga bëgg a caxabal waaye may na ko. Ñaari xale yi, ñaari xale yi ñu ngi noonu bëre ndeysaan. Fils de Lirou ak Zoss 2. Nee naa la Zoss 2 mbaru Moussa Moto la ndeysaan, jaaykatu moto la nekk fee ca Sam-Sam. Attention, lu xew? Ka moo demaat ardo? Fils de Lirou moo demaat ardo. Fils de Lirou ngi noonu delluwaat ci ardo ba ndeysaan. Waaye Zoss am na lu muy wax, Zoss xadar lay bëree ndeysaan. Arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante, diggante Zoss ak Fils de Lirou. Booba nekk huitième combat ci biir géew bi. Di wax Fils de Lirou am na deux avertissement. Actuellement ñu wax yow di Fils de Lirou am na deux avertissement, waaye Fils de Lirou ak Zoss. Attention, Na jël na ko waaye daa dugg génnaat. Attention, Fils de Lirou jëlaat na ko. Zoss ëñ na ko, lan la bëgg? Nee naa la ñaari mbër yi ës ñoo daje. Attention, lan la bëgg? Rëpp na trois appuis la def, jeexagul. Attention, Fils de Lirou, Zoss. Fils de Lirou ak Zoss, ñaari xale yi dañoo mën a bëre, ñaari xale yi dañoo mën a bëre ndeysaan. Fils de Lirou ak Zoss, Fils de Lirou ak Zoss. Attention, Lirou loolu la bëgg, mu ngi déclenché mboor waaye attention, ñoom ñaar ñi wax ci côté saako yo. Jël na lan la noraat waaye xale yaa ngi bëre. Stade bi ñëpp yuuxu nañ. La ilaha illallah, daan na ko. Lay Zoss daan na ko. Soo det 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 jey Zoss, xale bi bàyyi leen ko xel, dafa ës. Zoss dafa ës. La ilaha illallah, daan na ko jël bu amul benn werante. Mbaru Moussa bi daan na. Waaye Zoss mi bàyyi leen ko xel. Nee naa la bi fi mujj ci ndam la jógee, bi fi mujj ci ndam la mujj ndeysaan. Digganteeg mook bu dee maanaam Grand Médine boobu waay ndeysaan. Waaye ko songi noonu ko si Zador.